Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Thierno Bocoum ak les militants, gis ngeen ko, gis ngeen li nga xamante ni moom mooy dafa mel ni que yaa am lu bees lu génn. Président, loo wax? Thierno, loo wax? Thierno, loo wax?
Waay, merci. Na ngeen def? Jërëjëf. Merci beaucoup.
Monsieur le maire, monsieur le maire.
Nanka nanka ah.
Monsieur le maire, loo wax?
Jeexagul leen tamit. Na ngeen def?
Taxaw, taxaw, c'est bon. Monsieur le maire, loo wax? Réaction.
Lan ngeen bëgg ma wax? Ah.
Devant les Sénégalais, waxal.
Waaw, mais lu ñu jot a dégg tey ci gàttal mooy Bougane dañ ko jaay doole. Moom la ñëpp a wax, moom la ñëpp a seede. Gendarmerie bi nag dañ leen di masawu parce que ay kilifa di dem ba di bëgg a fenal gendarmerie, bëgg leen sosal, loolu la ñuy ñaawlu. Waaw, parce que Bougane lépp luñ ko def jaay doole kese la. Wante comme dëkk bi dafa mimi, procès bi tamit xaw a mimi ni dëkk bi.
Maanaam?
Daanaka ay fen kese la woon, ay manipulation moo fi dugal Bougane. Mais nag Yàlla ci mbaaxam lépp ngi leer. Kon nag ñu ko def xam nañ seen bopp.
Lépp ngi leer, c'est-à-dire maanaam?
Mais parce que procès bi yëpp dafa mimi, parce que procès bi dafa mimi, parce que lu ñuy topp Bougane amul bopp amul genn, lépp ay fen la ak ay manipulation la kese. Bougane nag may biralaat wax ji, c'est un otage.
Noo ko gisee ba tey?
Nañ ko bàyyi mu ñëw baat campagne, loolu mooy wax ji. Mimi nag lay waxal, bëgg a bañ, il faut que mu sëgg bëre, il faut que mu sëgg bëre ak ay maasam, te ay maasam a ngi nii. Waaw, loolu mooy wax ji.
Mbooloo mi tey, loo wax mbooloo mi?
Mbooloo bi, mais libéré Bougane, lu ci des mooy le 17 novembre, mais ngeen fajal seen naqar ci urne yi, carte yi na ngeen ko bàcc bu baax a baax ci kees yi.
Anta, loo wax? Anta, loo wax? Vous avez vu.
Waaw. Def leen nànk, def leen nànk. Allez, allez, def leen nànk.
Réaction. Waaw, mi ngi noonu, gis ngeen ko, ki nga xamante mooy Anta Babacar Ngom dafa bëgg a daf joxe réaction, mais actuellement mu mel ni que garde corps yi ñooy xaw a téye, mais on va essayer de tout faire pour avoir la réaction de Anta Babacar Ngom. Donc mi ngi noonu, on va essayer de voir, waaw, ndax dañu am li nga xam ne moom mooy la réaction de Anta Babacar Ngom fi nga xamante ne moom mooy ci Tambacounda. Gis ngeen ko, y a beaucoup de monde actuellement fii ci Tambacounda. Mu mel ne que Anta mi ngi dugg. Oh, mi ngi dem, waaw, mi ngi dem, mi ngi dem, mi ngi dem. Anta Babacar Ngom mi ngi dem. Est-ce que dina am réaction Anta Babacar Ngom? Donc on va essayer de voir, on va essayer de voir, on va essayer de voir. Anta moo dugg nii ci oto bi, Anta moo dugg nii ci oto bi, gis ngeen ko. Donc finalement elle n'a pas parlé, finalement elle n'a pas parlé, oui. Anta laa wax, Anta laa wax.
Li xew tey fii ci tribunal bi, am nañu yaakaar ne que dëgg mooy mujj, ndaxte li ñu fi dégg du lu xel mën a nangu. Ñun ñi fi nekkoon ci bis boobu xam nañu li xew, xam nañu lu mu def, xam nañu lu mu defut. Te nag dañuy profiter ci occasion pour wax ne que rafetlu nañu taxawaayu gendarmerie nationale.
Ndaxte témoignage yi ñu fi dégg, témoignage yu dëggu la. Donc il faut arrêter d'essayer d'instrumentaliser la justice ou d'instrumentaliser nos forces de défense et de sécurité. Loolu mooy li war a mën a andi jàmm ci biir Sénégal. Bu ñu defee neneen, dañuy gis naka sudul neneen, te loolu kenn bëgg ko suñu réew. Ku gis ñii xam nga ne que ñun, nous sommes venus avec la simple volonté de libérer un frère, de libérer un allié, donc libérer Bougane pour qu'il aille battre campagne pour qu'au soir du 17 novembre, qu'on puisse avoir une.
Ko bàyyi ngay convoi bi dem, convoi bi dafay toog, ñun ñu dox dem Bakel. Ñu leen du ngeen dem Bakel kat, mais Bougane ne leen, ñoom ñëpp wax nañ ko de, xanaa kon da ngeen may jàpp, vous m'arrêtez, je marche ou vous m'arrêtez, parce que man damay dox dem. Ñu ne ko jàpp, comme yaa di nañ la jàpp, jàpp nañ la. Lu ma sol am yaa di nañ la jàpp, jàpp nañ la. Ci lan? Ci ne da ngay dox dem Bakel, comme convoi bi déranger nit ñi, da ngay dox. Ñu ne non, léegi jàpp nañ ne prison nga jëm. Kenn amul droit dox dugg ci dëkk boo xam ni président moo fa nekk. Président bu demee seeti sëñ Muntaxa Touba, kon kenn warul jógee Mbàkke dugg Touba, kenn warul jógee Daaru Muxti dox dem Touba, kenn warul jógee Daaru Salaam dox dugg Touba, ndax Touba ca Daaru Minam xalif bi mu ngi recevoir président de la République. Waaw, waxi dof yooyu kañ la am ci réew mu bëgg a dof? Waaw, Sénégal kañ la dof? Président bu nekkee ci dëkk, ñett leader di dox, ñu ne non, dox dugg ci dëkk boobu, président mu ngi ci dëkk ba, du ngeen dox dugg ci dëkk boobu. Sénégalais yéen jommiwu leen tey. Question yi bu ñu koy posé gars yi dañoo rus, ñoom ñu doon posé question yi, soi-disant ay gendarme.
Ñu ne capitaine bi Ordre la jot ngir mu arrêté.
ak capitaine. Mu arrêté Bougane.
Convoi bi.
Mu arrêté convoi bi. Waaw, mais convoi bi la war a arrêté, mais pas dox nit ñi dox. Convoi bi moom arrêté nañ ko, amul refus d'obtempérer, arrêté nañ ko, mooy troisième infraction bi. Convoi bi forcé wul baare ay barrage, dafa droité ni leen comme sunu convoi bii jekk ba dee war a dem dimbale ji néew doole yi, ñi ñàkk lépp, ñi ndox bi dugg seen kër ba nangu seen kër yi. Comme ay ngeen ñu convoi bi dem, xëy na convoi bi ni mu jekkee, oto yi ni ñu rafetee, ni ñu àndee jaagar jaagar yi dugg ci dëkk bi, xëy na fekk fay oto yu ànd ak président Maguette Xubidaas, xëy na loolu moo leen metti. Ñu ne non, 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 surtout que ñoom indiwuñ benn ndimbal fa ñuy jëm. Ñu ne déedéet, du ngeen dugg. Ñu ne waaw, kon convoi bi na toog, ñun ñu dox. Ci dox boobu nag ñu ne leen amu leen droit dox, loolu infraction la. Ah, prison Bougane li ko waral mooy damay dox dem Bakel. Ñu ne ko doo dox soo dugg Bakel, dang dul dox, marche du am. Mais li gën a garaaw mooy Bougane bi nga àndoon ak yeneen ñaari leader, Thierno Bocoum ak Anta Babacar Ngom, mais moom lañ ci seppi parce que moom dafa sonal gaañi nag, moom mooy déranger. Pourtant Mbour Thierno Bocoum dana ma day dox, Anta Babacar day dox, ñuy avancé ñu leen niip, Bougane téye loxo yi ni ko da ngeen may jàpp ngeen ma, parce que man damay dox dem de. Ñeeni dañuy dox de, waaye ñu mennum Bougane lañ seppi. Ti Bougane gaare na convoi bi, bàyyi ko ci mbedd mi, nar a dox. Ñu ne ko dox boobu nag la ñuy bañ, parce que président bu nekkee Diourbel wala mu nekk Thiès wala mu nekk Mbour, kenn du dox dugg Mbour, kenn du dox dugg Thiès, kenn du dox dugg Touba wala Tivaouane boo président nekkee ci sëñ Babacar, sëñ Mbaye Sy Mansour. Mais yéen ku jógee Saint-Louis ñu ne da ngay taxaw, amoo droit dox dugg Tivaouane. Ku jógee.
Maître, tey am nga yaakaar ne procès bi tey fi lay yem, dinañ ko bàyyi mu dem ñibbi
Ah, bu fekkee ni kay amuñ intention téye ko prison, ndax ah li fi nekk nii de war na ne Bougane du bandi, jaayul drogue, rayul nit, mbëkkul benn gendarme, saagawul benn gendarme, bañ ne ko toogal dafa oto yi wàcc ba wàcc. Liñ ko téye daal mooy damay dox dem Bakel. Ku la wax leneen day wax lu ko neex. Damay dox, bu ngeen ma arrêté ma bàyyi fi convoi bi dox. Ñu ne ko doo dox, kon yaa ngi prison. Loolu nag tey buñ ko bàyyiwul, nga xam ne am na leneen loolu ci làqu. Buñ bàyyiwul tey Bougane, Sénégal yëpp maa ngi leen xam leen ni kon dafa am lu ci làqu. Xëy na li ko tere def campagne ba léegi, li tax ñu téye ko def teguñu ko fenn, kon mooy continuer. Kon xanaa loolu rus nañ ko def. Tribunal bi ma gis ñi ñu déglu, ah, gëwuma ni dina def ëllëg lu ñu di xeebee.
D'accord.
Ñëpp a gis ni mu demee.
À votre avis, maître, à votre avis, lan moo nekkoon état d'esprit bi nga jàkkaarloo moom, nu mu meloon devant la barre?
Bougane, gisoo ko muy jongle, gisoo ko mu mel ni champion d'Afrique. Ah, gisoo ko muy toj affaire yi leer, du dugal ay but.
Di dugal ba gars yi jaaxle, procureur jaaxle, ñëpp jaaxle. Gars yi dañuy wax bu ñu xool ni waa kii lu ñu ko indee fii, sa waay tooñ nañ ko de, kii lu muy def fii place bandi yi ñi naan ëndandoog moom, muy tëdd ci lali bandi yeeg néegu bandi yi. Kii bandi la, kii di dimbale ñu sonn, indi ay ndimbal, lii la mérité. Damay dimbale waa Bakel yi sonn, lii la mérité. Yéen waa Sénégal, ku waxul dëgg wax ca des. Yàlla nañu Yàlla musal ci dul dëgg. Yàlla nañu Yàlla dimbale ba tribunal bi Yàlla leeral xelam, teg ko ci siraatal mustaqima. Boo attee dëgg, ndax loo atte fii dëgg ko atte waat ëllëg. Cey Yàlla am na de, ëllëg dañ ko sóoraale. Gars yi, tooñ baaxul, tooñ baaxul.
Résumé en français, monsieur Maître Diouf.
Ce qu'on peut vous dire, c'est que vous avez